Waaw Fallou, cosaanu julli ñaar la woon, kan moo ko wax? Du yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bu wax loolu moom moo waxaat ni ñu dem ba si kanam fa zidat fi safar, fa zidat fi xadar wa ruxisat fi safar. Ginnaaw loolu Yàlla borom subhaanahu wa taala daal di koy dolli quatre rakk ci ku tukki, mu bàyyi ñaari rakk yi ci ku tukki. Waaw, kon loolu yaakaar naa loolu leer na quoi. Yonente ñoom coranis yi loolu mooy seen dalil. Ñoom nee nañu ñoom dañuy topp xadis, xam nga ñoom loolu lañu wax. Nee na ñoom xadis bokk si ba pare ñoom ñuy jël waxu docteur boobu nga xam ne xadis la ko jëlee, ñoom ñu koy layoo. Yow gëmoo xadis kay, nekk xadis gëmoo ko kay, mais yow bàyyi lépp lu aju ci xadis. Mais xadis bi bu arrangé yow li nga yor, bu arrangé li ngay woote nga gëm xadis bi, bu la arrangé wu nga sànni. Ñoom interview docteur boobu lañ jël di ko tas, di ko damoo. Te docteur doon expliquer cosaanu julli, maanaam dañoo dagg ñoom fu leen arrangé ñu jël. Docteur doon wax ci xadisu Aïcha ne julli njëlbeenam ñaari ràkk la woon, ñu dem ba si yàgg ñu dolli ko, ñu dolli si ñeent, mu nekk ñeent ñeel ku tukkiwul, ñaari ñu bàyyi ko kuy tukki. Yow Qur'aan bi sa ñaari ràkk yi yow ana ci anamu ci Qur'aan? Ñoom amuñu ko sax ñaari ràkk yi. Boo la waxee seen preuve ci julli ñaari ràkk la ci alquran, amul, duñ ko gis. Léegi yow ngay sukkandiku ci waxu koo xam ne yow daa contre li ngay def, yow ngay sukkandiku ci waxam, nga dagg waxam. Quran yi coraniste bi ne ko moom alquran bu gëmul xadis bu mu gëm alquran, ñiy nettali xadis bi ñoom ñoo toxal alquran, saxaaba yi ak taabi'oon yi ak ñu topp ci ñoom, mais ñoom ñoo ñu toxal alquran. Coraniste quran yi fu mu njëkkee def contradiction mooy yow mënoo gëm alquran weddi xadis, ndax alquran chaîne boobu jaar fu alquran jaar, chaîne boobu jaar ba ñëw ci yow, xadis yi fa la jaar ba ñëw ci yow ba agsi ci yow. Comme boo weddee xadis da ngay gëm, da ngay weddi alquran force. Ñaareel bi moom coraniste bi da lay wax ne la xadis yi ay nit ñoo ko wax, léeg-léeg mu la sax ay tafsir yi bu ci dellu, te coraniste bi moom am na tafsiram en français. Léegi tafsir boobu tafsiru kan la? Tafsiru nit la wala? Léeg-léeg Mbàkke Sakho mooy jël tafsiram, jël benn aay tafsir ko en français jox leen ko, ñu ne lii mooy Quran. Léegi tafsir boobu noonu, firin boobu ki ko firi nit la wala du nit? Nit la. Yow nooy bàyyee tafsiru Ibnu Abbas nga ne parce que chaîne yi warul. Léegi yow yaa ngi dellu ci tafsiru koo xam ne jamono ji la moom noonu la tafsir alquran. Nit ku la tafsiral alquran jamono ji moom nga jël bàyyi tafsiru saxaaba yi parce que nee nga tafsir yooyu wóorul, chaîne yi wóorul. Loolu mooy ay font ak i caaxaan. Non Amadou, yow dama la mere quoi. Amadou dama la mere. Yow dem ci gars yi, Amadou da ngay waar quoi, da ngay bàyyi sa loxo, da ngay bàyyi sa loxo quoi. Dajji soo mënee dugal gars yi seen marché bi, soo ko mënee def affiché la, voilà, ñooñu moom grand affiché leen quoi. Ñu dugal mbokk yi, waaw, wax seen xalaat quoi, su nekk wax lu la metti dégagé, après ñu dajji incha allah. Bisimilah mbokk Fallou. Fallou yaa ngi fi ah?